Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokk internet BCM TV. Kii nga xam ne moo di Birame Souleye Diop nag génne ay kàddu yoo xam ne am na solo lool lool, dégtal ko ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi ak sénégalais yi, di leen wax que ne maanaam amul benn yoon boo xam ne nag war na mën a interdire kii di Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, interdire ko, maanaam di ko xamal, di ko wax heure bi nga xam ne moom la war a tëdd wala heure bi nga xam ne moom la war a yeewu, yoon bi nga xam ne fa la war a jaar ak fu mu warul jaar, moom mi di président Ousmane Sonko. Loolu nag nekk na mbir mu doy waar muy artu askanu Sénégal, dina wax que ne lii nag warul war a mën a am saa su nekk ñu koy teg ki nga xam ne moo di seen leader bi di président Ousmane Sonko. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu ñu dal si ki nga xam ne moo di Ndeye Nack, nekkoon animatrice fële sa 2STV. Moom mi di Ndeye Nack nag di mettit lu lool, di naqarlu li nga xam ne teg nañ ko kii di Ousmane Sonko si li nga xam ne moo di page Facebook am. Ñu yàggoon ko gis lool nag moom muy fës lool si manifestation yi nga xam ne dafay faral di am, bi nga xam ne bu Ousmane Sonko wootee, moom Ndeye Nack mi ñu ko daa gis lool muy fës. Moom nag ma ngay mettit lu di naqarlu lool lool li nga xam ne nag teg nañ ko démb kii di président Ousmane Sonko. Oto bi nga xam ne dajji nañ ko, jël ko yóbbu ko, moom Ndeye Nack mettit na lool lool, naqarlu ko lool lool si léegi page Facebook am. Moom mi di Ndeye Nack muy wax ka ne maanaam président Ousmane Sonko bu mu tiit, bu mu ragal, askanu Sénégal ñoo ngi si ginnaawam. Ñun ñi nga xam ne nag gëm nañ li nga xam ne moo di président Ousmane Sonko bi, ñoo ngi sa ginnaaw, bul tiit, bul ragal.